Ne ma wàccal, ma wàcc. Ñu ne ma waaw, il faut nga topp ñu. Ma leen du xew, je suis en état d'arrestation. Da ngeen am mandat pour ñu arrêter ma? Ñu ne ma déedéet, nekkoo état d'arrestation, mais dañ ñoo sant ñu yóbbu la ba sa kër. Ma leen mais man sama kër laa jëm ni, loolu kay soxlawul yóbbu, yor naa oto bu baax, yor naa chauffeur, kon bàyyi leen ma daw dem sama kër. Ñu ne déedéet, dañ ñoo sant nañ la dugal suñu oto, ñun yóbbu la ba sa kër. Mais leen mais loolu c'est illégal, amu leen benn base pour def ko, da ngeen jalgati yoon su ngeen ko defee. Ki leen yónni dafa jalgati yoon. Ñu insister, insister, ma leen ay nañ dem. Ci lañ mën a yéegal ci fourgon. Balaa ma yéeg ci fourgon bi, ñu ne ma waaw, sa sac bi lan moo ci ne? Man leen sac bi am leen, sac baa ngi nii. Ñu ne ma déet, yaa ko war a ubbil sa bopp. Moo ubbi sac bi, ubbi. Ñu ne ma ah, da nga yor ab gànnaay? Ma leen waaw, yor naa gànnaay ndax damay aar sama bopp. Ñu ne ma génne autorisation bi, ndax autorisation bàyyi woon ci biir sac bi. Ne nag gànnaay gi dama jaar fi ma war a jaar ba ñu jox ma autorisation, mi ngi nii, te autorisation bi jeexagul. Ñu ne ma baax na, xool ko, dugalaat ko ci biir sac bi. Ne ma dañuy jël sac bi. Man leen déet, mun leen jël sama sac ndax je ne suis pas en état d'arrestation. Ñu ne ma déet, da ngay dugg ci auto militaire, munoo fa dugg ak arme bi, waaye suñu eggee fi ñu jëm ñu delloo la arme bi. Jël sama ñaari portable yu ma yoroon. May leen amu leen droit jël sama portable. Li ma wax nii, ñi jàng droit yëpp xam nañ ni li ñu def foqati la, mun naa ne sax ab sàcc la. Ñu jël samay portable. Ba tey jii portable yaa ngi seen loxo. Ma dégage si nag sama responsabilité yëpp, ndax xam nañu seen caay-caay ak li ñuy def ci matériel saa yu ñu ko jotee. Portable yi jël nañ ko ak li newoon ci sama biir sac, ndax dama yoroon sac de voyage boo xam ne ay yére ngi ci, xaalis a ngi ci, lépp dama ko inventorier. Yeneen ñaari téléphone portable yi ngi ci yoo xam ne utiliser gu ma leen woon sax, ndax kenn jóge temps yële bitim réew ñëw may ma benn téléphone portable, ñi ngi woon ci biir sac bi. Ñu jël loolu yépp téye ko. Donc man bi ñu ma yëgalee ci fourgon bi, fourgon bi dem, ma bàyyi fa ñi ma àndaloon. Ndekete bi ma demee dégg naa fuye nañu, ndax wax naa léegi ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Dañoo jël valise bi sotti ko ci suuf, xool li fa nekk yépp, jël sac yi. Sama ordinateur bi mi ngi ci biir sac bi, sac bu ndaw bi. Sama ordinateur portable moom it bokk na ci nga xam ne jël nañ ko te sañ nañ cee def lu ne, te ñu ngi ko jël ci loo xam ne lu illégal la, ndax amul benn mandat d'arrêt, amul benn juge bu ne jël leen ay bagages am waaye fuy wala fuye leen ko. Gendarmerie nationale nangu samay bagages yóbbu ko. Ba tey jii mi ngi seen loxo. Sànq laa yëg ni jëlee nañ ko Dakar, jëlee nañ ko Kaolack, ñu ngi koy andi section de recherche. Loolu yëpp ci jaay doole. Ñu fuye oto yi, fuye lépp, daa di dugalaat bagage yi noonu teg ko ci biir oto bi. Ñoom ñu jël ñi ma àndaloon, kenn ku nekk ñu dugal ko ci benn oto bu bokkul ak ba ca des, dem seen yoon. Ñoom ñoo taal oto bi, sama oto man. Gendarmerie moo ko taalee fi ñu booru Koungheul ba Kaolack, ñoom ñoo ko taal, dawalal ko seen bopp. Dem nag ba egg Kaolack, ba jël ñi ma àndaloon dugal leen ci grille yi, jekki-jekki dellu soit ne leen finalement daal dañoo gis benn arme ci oto bi bu bokkul ak arme bi am autorisation bi. Tappale weesuwul loolu. Yow fuye nga oto ci kanamu ñi fa nekk, li nga waroon génne yëpp génne nga ko fa, kenn gisu fa sax lance-pierre, waxuma laa arme. Nga dem ba Kaolack ne finalement da ngaa gis arme ci oto bi. Arme boobu la Antoine Diome doon wax démb. Antoine Diome waxul dëgg te musuta wax dëgg, ndax jomb na ko. Su dee am na arme, ñoo ko fa dugal ñoom, te liñ ci jublu ñëpp xam nañ ko, mooy li ñuy wax ni ñoom dañoo yor ay arme, ay terroriste lañu, lii ak lii ak lii. Su dee arme fekk nañ ko ci oto bi te génnewuñ ko ci sama kanam man, génnewuñ ko ci kanamu ñi ma ànd ak, lu dul dem ba egg ci brigade bi ak Kaolack doog a ne gis nañu arme ci oto bi, ñoom ñoo ko ci dugal, ndax ñoom ñoo dawal oto bi Koungheul ba Kaolack. Loolu tam ñu ngi ciy dégager suñu responsabilité ba mu set wicc. Ñu wax leen rek ñii ni ñu mel ak ñooy ñan. Ba tax nag maa ngi sant Yàlla bi ñu mayee ñu jaare ko fii. Ba tey jii ñi ma àndaloon yépp, sama garde du corps yeeg sama chauffeur yeeg ñi filmé, amul kenn koo xam ne teg nañ ci loxo ci ñoom. Di sant Yàlla ci ndam gim ñu may, ndax bu ngeen gisee ñu gaawantu di photo, loolu yépp lu ñu leen sant la, ndax ñoom dañoo jàpp ni li xew barki démb Vélingara gàcce la ci ñoom. Ñu ne woon nag dañoo bëgg a fayu, te man fayantuma ak ñoom. Moo tax Antoine Diome ne leen gaaw leen photo ko, envoyé ñu ko, comme ça ñu jox ko journaliste yi, ñu ne wala toroxal nañ. Kenn toroxaluma, dóoruñu ma, Saagawuñ ma, gaañuñu ma, dara amu ci. Maa ngi sant Yàlla. Waaye liy wone rek seen tappale. Boo jàppee nit ni da nga koo jàpp fi nga ko jàpp, da nga koo jàpp ak ay preuve yoo xam ne lu garaaw la. Xanaa kay doo ko yóbbu këram? War moon ñëw sama kër. Loolu rek mooy wone seen tappale. Mais lii lépp nag ci jalgati yoon. Nga dellu si egsi fii nag Ndakaaru, ñu jël sama kër gi yépp wala sax sama koñ bi yépp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon. Lii du résidence surveillée, séquestration la. Mooy jàpp nit ci loo xam ne tegul ci yoon te defu la dara, nga tëj ko ci néeg, rocc caabi bi dem ne du génn ci néeg ba. Loolu la Macky Sall def tey. Te kan la ko def? Ki ñu yaakaar ni moo gën a fës ci ñu jàkkaarloog moom. Jamono ji ñuy wax nii, violence bu am ci Sénégal ci ñoom la jóge. Maa ngi dégg démb ñu ne président Bougane Gueye caravanam attaqué nañ ko Kaffrine, te nee nañu la ñu njort mooy ka fa nekk maire moo ko attaqué. Loolu ñu teg ko fan te kenn du ci wax ci réew mi. Te kooku la veille ma nga doon def moom caravane biir Kaffrine, amul autorisation, amul dara, te kenn waxu ko dara. Lii ñu def nii injustice la te du guléet. Moo tax nag ma jàpp ni dinaa wax ak Sénégalais yi tey. Mbokk yi, lii ñuy seetaan nii, ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la, bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe. Bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, yow mi toog sa kër di seetaan, yow mi nekk ci internet bi di commenter, yow mii ne sa yoon newu ci, yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex bi, kenn ku nekk ci ñun dina xam na xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew. Man maa leen ko wax. Moo tax dafa jot ñun ñëpp ñu jóg fépp. Nañu xeex xeex bi benn yoon. Imma Macky Sall deltu gannaaw xam ni donnu réew mi moomu ko, wala ñu jëflanteeg moom ni ñu war a jëflanteeg moom. Ndax aw askan xajul ci kenn. Aw askan xajul ci gendarmerie, xajul ci police, xajul ci justice bu ñu corrompre, xajul ci kenn. Askan wi moo war a jóg taxaw jël responsabilité. Lii de bu ngeen ko seetaanee ba mu yombee nii, nun de li ñu waroon def def nañ ko. Nee naa leen lu ne dégg naa ko, lu ne daj naa ko. Sénégal a ma ko jaral. Jaral na ma lu ëpp loolu. Waaye dafa am fu ñuy toll. Askanu Sénégal moom ci boppam dafa war a dëggal boppam, wane ni moom it li mu am yaakaar ci ñun ni ma réew mi mën na soppiku ba faw, mu dëggal ko moom it. Bu fi kenn ragal ku la jàpp, bu fi kenn ragal ku la tëj, bu fi kenn ragal ku la gaañ, parce que daa am fu àdduna di toll. Mbir day jaral kenn loo xam ne day weesu ay calcul ak ay ragal. Fan yi ñu dëgmal nii, Sénégal yëpp war nañoo génn woon Macky Sall ni moomoo réew mi. Rawatina nag ndaw ñi, waaye man yemelewu ma ko ci ndaw ñi. Mag ñi am nañ ci responsabilité, jigéen ñi am nañ ci responsabilité, intellectuels yi am nañ ci responsabilité, diaspora bi am nañ ci responsabilité. Nous sommes au dernier virage. Suñu Macky.